Sëñ bi nettali na fi it keroog wax ne séréeru njaareem si foofu sëriñ bi dëkk, diggante la jumaa ji kër sëriñ bi, ab dédd la woon boo xam ne séréer si dañu fi daa def seeni xiram. Boo xamee ne cooroon ñëw na rek ba nawet bi bëgg dikk, fi la ñuy def seeni yëf, dañ fi nekk ab diir fu fenn fu ne ka fa dàq xiram ñëw, ñu bokk fi def yi ñuy def. Su ko defee yi nar a xew ci at mi yëpp des leen ko fee woon ci jaayeelug Yàlla. Am na góor gu sant Fay goo xam ne wax na ne fii Sëriñ Fallu moomam, moom Sëriñ Fallu doomi Sëriñ Soy bu fii mu dëkk fii ne, góor googu foofu la dëkke woon. Góor googu it moo jur ku ñuy wax Moomi Fay. Moomi Fay taalibe Sëriñ Soy bu ji tudd Ahmadu Jong denc na ko, ci soxnaam la bokk. Mu ne bàyyi Moomi Fay moomu it li tax mu tudde Moomi Fay Moomi, jamono yi Moomi Fay juddoo te jamono ji naqari lool, moom sëriñ bi moo wut lëf ci dugub, te boobu dugub jafe na lool, dimbalee ko baay bi ci ngént li ba noppi wut tur woowu jox ko Ahmadu Jong ne ko yëtal góor ga. Ahmadu moomu it Yàlla dogal na moo mujj denc Moomi Fay moomu. Fekk sëriñ bi daa bind ab téere, bind ci kaw téere ba Moominatu, maanaam won góor gi ne ko nañ ko tuddi soxna Moomi, jox Ahmadu Jong nag dugub ji ak téere bi ñu bind tur wi mu yët góor ga. Ba kooku ñu tuddee ko ko ba màgg, sëriñ bi far ko ko mayaat. Góor googu nag mi ngi dëkkoon ci séréeri njaareem yooyu, fa la newoon ci waa séréer gi yooyu féetee kër sëñ Bay Saar. Sëñ Sooy bu nee na kooku góor googu moo ko doon nettali lii, ne ko ci maamam lañ daan nettali yii, ñoom ñëpp xam nañ ko. Wax ne am na bis ñu def foofu yi ñuy def ci dédd boobu ci njaareem, muy kër sëriñ bi ak mujj di jumaa ji, def yi ñuy def. Nee na biñ àggalee kenn ku ne di nettali lim gis. Benn séréer bi ne man de dañu li ma gis mooy damaa gis lu mel ne jaan joo xam ne day tàmbalee ci sowu wuti penku, bu ñëwee ba toll fii wër mel ne lu jëm Saalum, di te gudd lool, di yooxu, te buy yooxu saxaar di génne ci gémmiñ gi. Maanaam loolu mooy raayub saxaar boobu ak saxaar gi ciy jaar, kon kooku moom la gisoon. Ki ci desit ne man de li ma fi gis mooy dama fee gis ak tabax gu gudd a gudd a gudd goo xam ne rëyaay bi guddaay bi yéemu na. Bis bu ne nag ay mbooloo di dugg ci biir, danañ ci dugg lu mat juróomi yoon. Bu ñu ñëw dañuy yor lu mel ne taxeween di raxas seeni tànk. Bu ko defee ñu dugg ci biir di deyaate di deyaate di deyaate ba yàgg ñu génn ku ne dem. Bu yàggatee ñu ñëwati ba muy juróomi yoon ci bis bi. Nga xam ne kon kooku moom it jumaa ji ak julli gi nit ñi julli ak sottale yi ñuy jàppee loolu la gisoon. Kenn ki it ne man de dama fee gis lu mel ne sëriñ goo xam ne daal moom doy na waar, te itam dafa mel ne fu waay nekk rek loo am da nga koy roñ di ko yóbbu. Nit ñaa ngi mel ne xorondoom daal, fu ne rek defuk saawu di ñëw, loo ñu yenu naan doñ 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 di ñëw di ko sipil. Te it li ma ci jaaxal, bi mu dikkee ñi ñi doon tuddee ay sëriñ ñoo doon ay taalibeem ñoom. Kooku nag moom moo ci gën a gis mbir mi, moom kooku moom sëñ bi dëgg la gis moom. Waaw, loolu it nettali na ko. Wax na ne góor googu di bàyyi moom fayit ba nga xamee ne moom jébbalu na ci sëriñ bi, dafa dem ci garab goo xam ne dañ ko daa wattandiku lool, def ko seeni xamb ak seeni xiram. Yàlla dogal garab gi daal matt, mu neex matt lool, mu ne garab gi daal tey danaa ko taxan yët Sëñ Tuubaa. Nee na bi mu ko waxee seen waa kër ñëpp dañoo ñëw di ko seetaan ne rek tey ñu gis moom day dee moom. Waaye nee na mu laxasaayu rek dal di yéeg, daal di tàmbalee gor garab gi. Nee na bi mu dóoree si bu njëkk bi dafa dégg lu yuuxu ca kaw, ñëpp dégg yuuxu gi. Mu ne ko ah, saytaane rek nga, doo garab gi, da ngaa taxaw ci wetu garab gi di yuuxu, waaye man faaliwuma la, da di gor rek. Nee na muy yuuxu muy gor ba yàgg yuuxu gi gën a suufe muy gor, yuuxu gi gën a suufe muy gor, ba déggatuñ dara, garab gi ni jirim, mu tagg ko fejarte ko defar ko ba mu mel ne mattum jalamaan mi sëñ bi daa kii, mu taxan yut Sëñ Tuubaa, dara dalu ko.